Bu fekkoon Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu courage, nëgë ni Sénégal a ngi sëngeem, nëgë ni ñu ngi naan Sénégal fayul ay salaire. Bien sûr, bu ñu sukkandikoo ci boroom xam-xam yi, li ñu jàngat ci plus de 99% ci PIB bu Sénégal day dugg ci ay dettu Sénégal. Mooy kon Sénégal tous nekku fi lu mu mën a doxee. Dañoo leb ba mënatuñoo leb, tax Sénégal doon le pays le plus endetté ci Afrique. Ñu ni déetawaay, ñu ni dañuy jël yeneen agence yu nguur gi moo leen moom, ñu leen di booleeg ñeneen ñu leen lebal xaalis. C'est-à-dire question bi mooy xaalis boobu ñu doon leb fan lay dugg? Pour fay ay salaire la, pour construire ay infrastructure la, pour wut lu neex la waa France la, pour indi fi terre bii bu ko nit ñi dee jëfandikoo itam. Est-ce que tey mooy li gën a jàmp ci Sénégal? Macky Sall mel ni ku bëgg Sénégal ci ay infrastructure te sorianto lool ak ku bëgg Sénégal ci lu ñu fi def lu nekk, njëgg mu koy jaay waa Sénégal. Suñuy doom ak suñuy sët yépp dañu fi nekk di fay ay bor. Réew mu fënax mi nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi tey, ay jigéen ñaaleem ñu may leen afia, tax ñuy tëb di dal di def ay conférence de presse ba yegg ci di contester ak di jam décision bi bàyyeekoo wala jàngat bi bàyyeekoo ci Cour des comptes. Mbaa xam ngeen ni Cour des comptes deful pression ci kaw kenn. Lépp lu mu bind ay question yu mu laaj la, ñi nekk ci béréb boobu dafa liggéey, ñu jox ko ay information. Ci information yi ñu ko jox ci lay contenté wu pour remonter, xam li nekk ci transaction yi, xam li nekk ci compte yi, xam ni ñu ko jëfandikoo. Yéen kay xam ngeen li tax Macky Sall ñimewul woon présenter rapport diggante 2019 ba 2023. Bien sûr ñimewu ko woon, ndax lii nekk ci rapport yi, bu Sénégalais yi xamoon ni noonu la Macky Sall jiite woon Sénégal 2020, daañu ko fekk pale génn ko. Waa Sénégal xamoon ni 2021 nii la Macky Sall jiite woon Sénégal, daañu ko fekk pale génn ko. Bu ñu xamoon ni noonu la jiitee Sénégal 2022, daañu ko fekk pale génn ko. Moom kay moo yey, aha, moo yey jël concoom teg ko ci ay dossier. Loolu moo jëkk nekk manque de respect diggante Macky Sall ak waa Sénégal. Lu toll ni lu ñëpp bokk, ñu am ay organe de contrôle wala corps de contrôle yoo xam ne ñooy saytu alalu askan wi, bind seen rapport ba noppi jox la ko yow njiitu réew mi pour mën a am sañ-sañu publier ko ci seen ay site, jox ko askan wi ñëpp am ci accès. Nga ne yaa ci teg sa conc bu ko kenn publier, parce que jalgati nga ci sa ñi nga yilif àndandoo ak ñoom ci wàllu politique, jalgati nañu ci. Tey Sénégal li mu leb ci xaalis lépp, question bi mooy fan la dugg. Bu ñu amul woon ay nit yu jàmbaar, ay nit yu am xam-xam yu mën a def ay pexe ngir mën a téye Sénégal mu taxaw, kon doo leen wax ni réew mi dafa naqadi, waaye kon da ngeen di tuxu mbaa réew mi sëngeem ngiro. Ndeysaan, tey même boo demee ci réewu Afrique yi nga xam dañu dend ak ñun te am accès ci information ci Sénégal, ci seen débat yi télévisé yi, ñun ñëpp ñu ngi wax rapport Cour des comptes nan la nekk rapport honte. Nan lañu gisee ne Sénégal nekkete ndeysaan même ay édifice public am sax moomatu ko. Mais gravité li Macky Sall def, yéen xamoo leen ko. Bari na tey ay immeuble yu état bu Sénégal moomoon ba ci building administratif sàkkal nañu ko pexe. C'est-à-dire seen bien yéen la Macky Sall jaay. Waxuma jalgati gi, waxuma njuuj njaaj gi, waxuma lépp ci suñu tur, mais suñu yeneen édifice yi, bien yi nga xam ni gouvernement bu Sénégal moo ko moom, moom la sàkkal pexe, hypothéqué ko ba jàppandalal yeneen Sénégalais yi dóorkat ñu dugg ci biir ba naan jënd nañu këru président assemblée nationale ba nekk ci diggu xolu Ndakaaru. Jënd këru président assemblée nationale. Pendant li Macky Sall nekk ci nguur gi, ay mbokkam ñoo doon jëfandikoo kër googu, def ko seen noppalukaay, seen noosukaay. Loolu doyul de, waaye daf ci boole di activer ay agence ñuy leb au nom de Sénégal, ay xaalis di dugg ci ay compte di fa génn te duñu xam ku ko fiy génne. Sénégal li mu ameel ci banque yi nekk ci biir réew mi xaalis ci ay bor, gis ngeen ko ci rapport bi, kenn xamul nu mu toll. Problème bi mooy fan la Diomaye Faye di jaar ak Ousmane Sonko, président de la République ak premier ministre, Fan la ñuy jaar ba mën a fay bor yooyu nga xam ne Sénégal moom la amee ci institution financière internationale yi ak banque yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal? Yéen xam ngeen ni réew mi fi Macky Sall bàyyi, bu Diomaye entamé woon sax ay chantier, ñu ne ko da ngay luxus parce que mënta nekk. Ah Macky nag, tu as parfaitement raison. Yaa xam li tax nangu woo woon ñu publier rapport yu bàyyi ko ci audit yi Cour des comptes ak yeneen organe def. Sans compter xamoon nañu li la boole ak Nafi Ngom Keïta ci rapport OFNAC bi épinglé woon Cheikh Oumar Anne ci gestion bu bon bi amoon ci COUD. Sans compter li ñu war a leeral ci bépp réew bu tabax lu mel ni TER, muy Algérie, muy Maroc, muy Côte d'Ivoire. Kenn ku nekk njëg gi Sénégal jënde mat na ñaar njëg gi nga jënde, te yaa ñu gën a beesle, yaa ñu gën a guddile ay kilométrage. Beneen réew bu def comme TER, comme BRT bi nekk Sénégal, comme Côte d'Ivoire, ñooñu ëpp la ay kilomètres, ñooñu ëpp la ay bus, te ñooñu gën a yombale ak njëkk. Waaw, lu tax Macky Sall nga jàppe Sénégal noonu? Question bi ñu lay laaj mooy: est-ce que yow bëgg nga Sénégal? Macky Sall ndax mérito na nekk président wu Sénégal? Wax dëgg Yàlla, ak li bàyyi ko ci rapport Cour des comptes yi, gàcce la ba ci suñu nattangoo yi ñu digaloon sax xam nañu ne nga tey la Sénégal. Kenn ku nekk di wax ci rapport Cour des comptes yi, ndeysaan, bu am ay chroniqueurs yu naan Sénégal un pays boo xam ni dañ ko hypothéqué parce que état ba amatul dara. Question bi ñuy posé mooy: fan la président de la République bu Sénégal tey, président Bassirou Diomaye Faye, jëlee njàmbaarte gum mën a taawoo Sénégal te bu yegg si fii? Li ci gën a doy waar mooy ñu commencé di traquer, di génne njublang yi ak defkatu lu leerul yi. Ñoom waa APR di jéem a osé naan dañuy jëm baaraam rapport Cour des comptes, di jéem a yuuxu pour setal seen bopp, di jéem a yuuxu, di jéem a justifier. Sénégalais yi, dëngal gi ngeen dëngal moo taxoon ñu jàppoon ni ki remplacer Macky Sall, topp ñi ànd ak Macky Sall, demande sociale la. Parce que li ngeen sàkkal pexe suñu édifice yi, ni ngeen sàkkal pexe suñu alal ji, jël immeuble bu état moom, keneen ku bokk ci état jënd ko ba noppi luyewaat ko état, état di dugalaat xaalisam ci poche boppam, maanaam ci poche keneen ku état may mu am pouvoir di addu kalpe waa Sénégal. Vraiment, rapport bi li ci tukkee lépp addu kalpe la wala tafu. Ni ngeen def Sénégal ñaaw na, et ngeen bëgg Sénégal yi duñ ko wax. Sans compter nag arrogance bi nekkoon ci yéen. Tey boo yoree rapport Prodac, da nga yéemu ci Yàlla. Boo amee information ci Société africaine de raffinage, da ngay yéemu ci Yàlla. Boo amee information ci suufu aéroport bu Dakar, da ngay yéemu ci Yàlla. Boo amee information ci suufu Diamniadio, da ngay yéemu ci Yàlla. C'est-à-dire suufu Diamniadio, même ni ko Macky Sall doon joxe ay privé yu bëgg construire ay infrastructure, da ngay sax yéemu ci Yàlla et da nga naan: est-ce que Macky Sall sénégalais la? Tey bu fekkee li tax ñuy topp njiitu réew mi trahison, bu fekkente ni bii mën nañ koo génn ci li Macky Sall def, demande sociale la pour ñu extrader Macky Sall mu dellu soit Sénégal, parce que li mu def ci ay njombe bari na. Et heureusement, il y a des gens yoo xam ni naka jekk dañu mus di contester gestion Macky Sall. Man de ci laa bokkoon. Musuma gëm Macky Sall ni patriote la, musuma gëm ni Macky Sall républicain la, musuma gëm ni Macky Sall libéral la, musuma gëm ni Macky Sall socialiste la. Dama gëm ni Macky Sall ku fi aw dong la pour duy ay pocham et bu reggul dem wuti leneen. Naka jekk musuma am confiance ci benn chantier, benn travaux bu Macky Sall entamé ci nii day liggéey Sénégal. Parce que li nga koy comprendre mooy bépp chantier bu mu entamé, la mu cay am mooy ëpp luy dem ci chantier ba. Bien sûr, booy waxtaan ak homme d'affaires yi am ay partenaires à l'étranger yu bëgg a ñëw investir Sénégal, da ngay yéemu ci Yàlla. Yàgg naa ko wax parce que am naa ci ay nit yu ma xam ñuy waxtaan, dañuy ñëw bëgg investir, aw ci benn ministère wala direction ñu boole leen, mais li ñu teg ci sa kanam mooy lan lañ ci am balaa ngay investir, booy dugal ñaata lañ ci am. Ba tax tey ay investisseurs yu bari daw jóge Sénégal. Ñenn ñi mujj ñoo installé, ñenn ñi gëmuñu sax ni Sénégal am réew la, parce que yenn yi mel ni kuy addu kalpe, mel ni coxeur buy laaj mandat, mais dafa ñaaw te dafa jéggi dayoo. Et li gën a doy waar, ngeen duñ ko wax. Am ñoo xam ni ci Sénégal, ndeysaan, luñ leen teg ñu tegoo ko. Anta na taxaw naan ñi fi nekk dañoo tële. Bu ñu tële woon, kenn duñu jiitu ci ñu wax ko. Ñàkk tële moo tax ñuy fay ay salaire ba tey.
Parce que réew mu fënax mu biimee la ñu fi fekk. Il y a des gens yoo xam ni ay apolitique lañ, ku mel ni Al Amin Lo politiqueul, ku mel ni Ousmane Diagne politiqueul, ku mel ni Cheikh Diba politiqueul, ku mel ni autant des ministres dans le gouvernement yoo xam ni seen yoon nekkul ci politique. Waaye teewul bi ñu ñëwee gis nañu ni am réew mu fënax la ñu fekk, réew mu développé wul, réew mu avancé wul, réew muy dellu gannaaw, réew moo xam ni immeuble yi day yokku mel ni ay garab yu ñuy jëmbat ba noppi askan wi gën a ndóol. Ngeen jël Dakar soppi ko, transformé ko ba baadoola doon fi dëkk. Ngeen def ko benn palaasu Eldorado, yéen dong ak seeni doom. Foog ngeen ni yéen a mérito nekk Dakar. Ouais, parce que da ngeen a bëgg a soppi Dakar ba espace bu fi des ngeen tabax ko ci xeetu construction bu bees boo xam ni baadoola du fa mën a dëkk. Ngeen def exprès mel ni ki wàññi location, tous ngeen deful, da ngeen yokk location et yéen ko def exprès di lëndëmal askan wi. Ndeysaan, gis naa ñu bokk ci yéen di jéem a critiquer campagne agricole bu ren. Foofu Yàlla comme am nañu campagne bu ñuy critiquer. Nguuru Macky Sall dafa musa añ campagne agricole tous bëlëf baykat yi, nax leen ñu jaay seen suuf, ñu gën leen di leen soppi ay ndóol. Yéen xam ngeen ni Macky Sall respect ci nit ki mu jàkkaarlul bariwul, bu fekkee xam na ni moo lu yilif. Masamaak baykat bi nekk ci kaw gi musta am benn valeur wala benn gëdd ci Macky Sall. Nguuru Macky Sall, c'est catastrophique. 12 at yi mu jiite Sénégal, ndokk bi ci benn yokkuwul. Nekkoon Sénégalais yi daañu yenu seen loxo di yuuxu. Et teewul gaaw gi ngeen gaaw fàtte tey tax na ngeen mel nii bu ñuy wax ci Macky Sall da ngeen di gëmm gëmmulu bañ ko dégg. Ndeysaan, ku dee baax, ku tux itam baax, ku ñu gisatul itam mu baax. Waaye li Macky Sall yàq ci Sénégal ak ñi mu àndaloon ci wàllu politique, ci suufu askan wi, ci alalu askan wi, ci turu askan wi, parce que au nom du peuple lañ doon lebe, bàyyi fi ay bor yu dëkk bi antanatul. Waaye léegi kon Sénégal day liggéey dajale budget mi yépp ba at mi jeex, mu faye ko ay nit yu ñu lebaloon bor. Kon ñun kañ la ñuy tabax école? Maa ngi soog a comprendre lu tax Macky Sall jël lépp loo xam ni lu Sénégal di jariñoo la jox ko ay étranger. Ndox mi ñu jox ko ay étranger, courant bi ñu jox ko ay étranger. Oui, bien sûr, kenn xamul ñaata société privée étrangère ñoo implanté Sénégal di jël courant ci Sénélec di ko jaayaat ay sénégalais. Xam naa ni ump na leen, xëy na ñun lu ñu gis la. Ubbi buntu Sénégal ba fu waay jóg ñëw jënd lu la neex, gerte gu ñu bay indien yi jënd ko dem yóbbu, wala chinois yi ñëw di ñu këll-këlle. Feeraay sax Macky Sall dafa nangu marché bi ci sénégalais yi jox ko ay étranger. Waaw, maa ngi soog a xam lan moo tax, parce que bëggul ngeen man, bëggul ngeen am, bëggul ngeen xam li xew, muy dund ci suufu lubi boo xam ni toujours da ngeen di nekk ay ndóol. Macky Sall jël politique mondialisation kaalawoo ko, ñi ñàkk di gën a ñàkk, ñi am di gën a am, parce que ñi am dañuy dunde deretu ñi ñàkk. Macky Sall dëgg-dëgg moo pratiqué ci Sénégal li ñu naan rangooñu baadoolo mooy suum, mooy siim cerey buur, bien sûr. Mais Macky, da nga fàtte ni wolof nee na ku la ëmbal sànqal nga ëmbal ko kersa. Yow nag comme ëmbaloo ñu suñu sànqal, da nga ko tuur, da nga ko wesaare, duñu la ëmbal kersa. Da nga yàq Sénégal soog a dem. Te loolu nag demande sociale la. Heureusement organisation internationale yi ñu ngi commencé di mettre la pression pour ñu jële fi amnistie bi nga fi bàyyee woon, pour foog ni ci ngay mën a set yàq sa ay njaboot. Non, day yombee noonu. Amnistie bi dañu koy effacer pour mën la toppaat ci téeméeri bakken yi nga xam ne ci sa nguur dee nañu ci Sénégal. Te benn faute rek la ñu def, mooy manifester, di réclamer justice, di réclamer gestion bu leer, di demander doxalin wu jub, di demander ñëpp tolloo, ñëpp yem ci Sénégal. Nga jàpp leen di leen piétiner, di leen dëggaate. Man dama foog nii dëgg-dëgg suñu xalaatukaay soriwul. Ndeysaan, ginnaaw Macky Sall sax maa ngi gis ay nit yu tëbëgg a dal naan Macky Sall ñuy signal ay titres fonciers. C'est vraiment dommage. Xoolal monsieur Diawara mi xëccoo ay suuf ni Macky Sall la kon ni na nga construire 120 000 logements, jox ko aw këyit wu mu ne titre foncier la ci fi nga xam ne mooy àll bu Sindia. Mu dem ba ci forêt classée bu Thiès di xëccoo ni foofu la ko Macky Sall jox. Nii la Macky Sall jiite woon Sénégal: jaxase, tapase, am ci dara, lokk logal ay jigéen ñaaleem ak njabootam.
Ba noppi ni fes bàyyi ñu dëkk bu ndóol. Li ci des nag mooy ku sàcc nañ ko nangu comme ni ko Ousmane Sonko diggee woon. Li ci des itam mooy yéen waa Sénégal, takku leen liggéey, ne kenn ku nekk jàpp ni lii lay tax a développé sa ñaq lay doon. Bu leen topp li ñu fi tàmmoon, nañu nguur jàppale, nañu état jàppale, nañu nguur dimbali. Dimbalil sa bopp d'abord, am courage. Bu leen topp politique tàyyel bi fi libéraux yi indi. Takku leen, farlu leen, jàppale ñi ngeen fal, ñu nangu xaalis bi ñu sàcc ba noppi ñu takku farlu en même temps jàppale leen pour ñu tabax Sénégal bu na tax. C'est possible et lu mën a nekk la. Comme mun na nekk, nañu suubu ci liggéey bi, ñu nekk fii, ñun ñu nekkal leen fii, yëf yi dox. Benn benn restant wala survivant wu Macky Sall, nu ñu leen di woowee ay rescapé, voilà, rescapé yi Macky Sall yu fi nekk di balballu, ñu teel leen a teg seen ànd. Waaye gis naa démb ku mel ni Pape Malick Ndour di contester rapport Cour des comptes ba yegg ci ni deful benn càkkutéefu di topp ci wàllu yoon. Bu fekkoon ni bi kon jalgati am na, dina def ay recommandations. Est-ce que Cour des comptes moom mooy toppaate? Non, dañu koy càmbarloo, mu càmbar jox ñu ko càmbarloo. Ñooñu am na ñeneen organes yi toppaate ci wàllu yoon. Bàyyi leen yéen ba mucc, ndax ku nekk am na fu mu nekkoon di tooyal mbuusam ak mbuusu njabootam. Yéen ne leen tekk rek, waaw, ni ko xale yi di waxee on rek, daañu jublu ci yéen lijjanti seeni mbir, parce que ni ngeen jàppe woon Sénégal mel ni seen ndono, xam ngeen ni Sénégal tëddewul noonu, parce que ëppoo leen ful la ñu dëkk Sénégal. Lépp dana leer. Am leen courage te bañ a topp benn waxu nit kuy influencer wala di wax ci waxu mbedd. Bañ leen. Macky Sall dafa yàq seen Sénégal te yéen donga ko mën a defaraat. Jàppale leen li ngeen fal muy projet bi pour ñu tabax Sénégal bu nëtëx ginnaaw bi ko Macky Sall xumaagale soog a dem. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Bu leen suñu vidéo neexee, abonné leen ko, partagé ko. Ñu ngi xaar aussi seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.